Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yow ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu may jàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, ñoo ngi leen di bége bu baax, di am mbégte lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di ci ànd ak ñun, di am mbégte lool ci soññee yi ak ñaan yi, di am mbégte lool ci safoo gi ak faale gi. Ñoo ngi leen di bége bu baax a baax, di ñaan Borom bi subxanahu wa taala yal na bég ci ñun, waaye yal nañu Yàlla sàmmal ànd yi, def ñu ñu doon dëgg dëggi jullit, yombalal ñu jaamu jaamu ko, ndax loolu mooy lii may ngërëm. Yal nañu am ngërëmul Borom bi subxanahu wa taala. Suñu jotaayu Almisbaax ci thème yi ñu doon waxtaane, ñi ngi woon ci wàllu jikko, nekkoon di waxtaane jikko ji nga xam ne mooy jikkoy dëggu. Doxale woon nañ fi ci fani weekend bi yeneen i thème. Jikkoy dëggu it bañ ko waxtaanee ba mu jeex ci liñ ci waajaloon, dafa am jikko ju muy jàkkaar lool joo xam ne ku dëgguwul rek looloo lay dal. Jooju itam jotoon nañ cee jukki ay tom bi waxtaan. Ak si woon ci jikko ju baaxul jooju nga xam ne mooy fen, ci niveau yi nga xam ne moom la am di darajaatul kadib. Ndax waxoon naa la ne fen dafa mel ne dafa am ay darajaat yoo xam ne dañoo gën a màggante, yoo xam ne dañoo gën a rëyante. Ma waxoon la ne ba ca gën a rëy mooy bi nit ki di def digganteem ak boroomam. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba kadiba, loolu la borom bi wax, nee na kenn dàquta tooñ ki nga xam ne daf may sosal. Ci biir loolu ma ñëwoon ba agsi ci seede lu du dëgg, ndax nit dana fen waaye am koo xam ne moom mën naa am sax fenante wu ci, waaye moo koy seedeel, moom la koy seedeloo. Seede lislaam daf koo fonk lool, waaye bu sañoon nit ki lu muy seede dëgg lay doon. Wa ma shahidna illa bima alimna. Nit daal lu muy seede rek lum xam la war a doon. Moom ngeen di wax témoin. Ñaare bu mbir amee, buñ waree àtte, dañ ñaan ana kan moo ko fekkee, kan ak kan ñoo ñaay ñëw. Bu nit amee lu muy def di ko bind wala yu demee noonu, day am ñu mu woo Mu ñëw ñu seede ko, moo xam testament la, moo xam yu mel noonu. Seede soosu daa war a nekk dëgg, waaye wërta doon seede soo xam ne seedes neen la, ñu di ko wax shahadatu suur, baaxut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis ba ma daaneele woon suñ bind bële, da caa wax ne ndax duma leen wax bàkkaar yi gën a rëy, kon bëgg nañu moytu ko. Ñu ne ko axakay yow mi yàlla yónni. Mu ne bàkkaar yi gën a rëy ba ca njëkk mooy bokkaale yàlla. Bokkaale moom ak tooñ la. Yàlla nee na ku ko def te jéggulu woo ma, boo faatoo duma la baal. Yeneen bàkkaar yépp nag nee na mën naa koo baale. Mu ne ak ñàkk matal sa àqi ñaari wayjur. Dafa fekkoon bi muy wax loolu dafa tëddoon soonu, waaye dafa jóg toog, ndax lim ciy bëgg a teg muy ñetteel bi da koo ñor. Xam nga léeg-léeg nit di bëgg a wax dara defaruwaat, jubbantikuwaat, gën a toog. Li muy tegtale mooy lii muy bëgg a wax nii moom ñor na ko trop. Mu daan ne ala wa xawlu zuur wa shahadatu suur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ak wax lu du dëgg mooy fen, ak seede lu du dëgg. Waaw, ànd ak nit mu wóor la ne li muy wax du dëgg, waaye yaa koy dëggalal. Am na ñoo xam ne dëgg la, da ngay dégg ñu ko wax ah waaw dëgg la, waaye yow li nga naan dëgg la, ndax dëgg la ci yow, ndax dëgg la, ndax fekk na muy dëgg ba noppi. Léeg-léeg alal a tax, léeg-léeg darajaa tax. Te li gën a metti mooy kilifa guy wax lu du dëgg, ndax njabootam mën nañ koy dëggal te duñ xam ne du dëgg. Bu ñu xamee ne du dëgg nag ñu yem ak moom bàkkaar ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fama zaala yukarriruha xatta qulna laytahu sakata. Dañut di ko baamu, di ko répété, di ko baamu, di ko baamu ba daa mujj ñun ñëpp ña fa nekkoon naan aka neexoon mu noppi te xam ne dégg nañ ko. Mbokk yi, fen benn baaxu ci, waaye dafa am ay darajaat. Mooy bii dox diggante nit ki ak boroomam, bii dox diggante nit ki ak nit ñi. Bay dox diggante nit ki ak boroomam da koy yóbbu ci mu doon bu yéefar, bii dox diggante nit ki ak àdduna da koy yóbbu ci muy jëfee bàkkaar yu mag yi, te loolu da koy yóbbe mu bokk ca saay-saay sa. Yal nañu ci yàlla musal. Moom fen moomu léeg-léeg ñu dem ba àgg ci foo xam ne dañuy jàpp ne nit ki mënu koo ñàkk a def ndax maslaha. Maslaha baat buñ ko waxee mooy defare rek, maanaam lu mënta ñàkk. Danañ ci ñëw. Wala léeg-léeg ci wàllu yar dañ ko ciy moytandikuloo, ba ci diggante nit sax ak soxnaam dañ ko ciy moytandikuloo. Ñëw na ci benn xadis boo xamante ne benn saxaabiya dafa wax doomam ne ko kaay ma jox la lii. Mi ngi mel ne nga naan xale danaa la neexal, wala demal def nangam boo ñëwee ma neexal la, wala boo góorgóorloo ba examen bi nga admet dinaa la neexal. Xam nga ñun dañuy dig suñ doom yi ñaare, dañuy dig suñ doom yi ñaare. Am na ci xale yoo xam ne boo leen diggee dara boo ko defut, boo leen diggaatee dara defoo ko, ñoom ci yow la ñuy roy. Dañuy jàpp ne ñoom it dañoo war di dige. Da ngay gis ñu daal di tàmbali doxale noonu ak seen moroomi gone. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko déggee dafa wax ne ko atuxtini, ndax danga ko jox, ndax danga ko jox li nga ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu fekkente ne lawlam tuxta la kutibat alayka al kadib, alayka kadiba, maanaam alaykil kadiba bokk comme jigéen la. Mu ne ko bu fekkonte ne da nga koo wax te joxoo ko ko, kon dañ lay bindal li nga xam ne mooy fen. Waaw, fen wu ndaw lay doon, mooy liy dox diggante nit ñi ak seeni doom. Te loolu gënut ci ab yar, gënut ci yu demee noonu. Moo tax fen benn baaxu ci ndekete, ba ci ki nga xam ne sax day waxtaan, ba ci ki nga xam ne day yar xale, ba ci diggante nit ak doomam. Xanaa kuñ bañ na ko bul fen xale yi ndax bañ a tas seen yaakaar, kon mag ña moom dañ leen a jëlale ndax ñoom mën nga leen a alak far ca la nga xam ne moom ngay fen. Bu juróomeel bi ci wàllu fen, ngeen baal ma baat bi de moom xaw naa doy waar, mooy wi ñuy wax wu dagan. Xam nga dagan nag bokkut ak luñ la digal ne la defi ko, waaye mooy lii daal may nañ la nga def ko. Waxat yakuna manduban aw waajiban. Loolu nag bu ko boroom xam-xam yi di peese dañuy wax ne baynal maslaha wal mafsada lay doon, wa darar wa naf wal xayr wa sar, diggante yooyu rek lay doon. Maanaam yàq-yàq ñëw ak defar-defar. Maanaam waa ji daal lii mu wax moom ku ko jot li ni mu ko waxee boo moytuwul musiba am, nga rafetal ko ko. Maanaam nga xool yow nooy orienté wax ji Noo koy jubbantee ba waxe ko waxin wa gën a rafet. Même su fekkee waxul woon wool loolu, li nga def bu boobaa dagan na, ndax defar nga ci jublu. Ak yi nekk ci buntu boobu yépp lu baax la. Ak defare diggante aw nit, defare diggante aw nit. Léeg-léeg nit ñëw di la wax ci nit lu bon, ndax moom da koo def, diw de dañoo toog tey mu mel ne ku ma dikkale, wala ba ma rombee nuyuwuma, wala moom bu ñëwee ci liggéeyukaay bi comportement sàngam lay amee, wala dégg naa moo ma wax nangam. Nga ne ko ah man de loolu bokkut ak li ma xamoon ci moom, mën naa am sax li ngay wax nii demeewut noonu, waaye da ngaa bëgg a wàcceel kii doos bi mu yor ak bañ koo gën a monter ci kaw moroomam. Sàllaaw barki démb rek bi ñu toog di waxtaan mi ngi lay tudd, def na ci yow seede yu baax, mu ne ah loolu de xaw ma ko woon, diggante ba jaaree fa rafet. Loolu mooy defare aw nit, defare aw nit. Am ñuy wax ne ak waxtaan wi nga xam ne boroom kër ak soxnaam dañ koy séq, boroom kër ak soxnaam dañ koy séq ci wàllu mbëggeel, ci wàllu mbëggeel. Léeg-léeg nit ne ni ma la bëggee, daal di cay teg baat boo xam ne ci wàllu mbëggeel dëgg-dëgg demee wut noonu, àggut foofu ci xol bi, waaye nag da koo wax ngir mu neex ci ki nga xam ne moom moo koy dégg. Mooy yi ñu waxante rek. Xam nga nopp moom daanaka du yàgg ni muy war a yàggee dëgg-dëgg, daa am yeneen yu koy suuxat. Waaye sàllaaw bu nopp gi jeexee ba yëgatoo li nga doon yëg, nga xam ne ngoro fi des ak kóllëre, nit ki jaare fa noppi ne pat ba waxatul dara, boo moytuwut musiba am, nañ ma baal. Moo tax Ummu Kalsum bintu Uqba radiyallahu anha nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan laysa al kadaabu allati yuslixu bayna annaasi fa yanmi xayra aw yaquula xayra. Nee na ki nga xam ne day defare aw nit, day wax ci diggante nit ñi lu rafet, nga xam ne yéeneem mooy aw yiw, la muy waxit mooy ngir aw yiw am, nee na kooku fenut. Allahu akbar. Ki nga xam ne day rafetal ay diggante, ki nga xam ne day rafetal ay diggante, intention rek mooy jàmm am ci penc mi ak dal am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku bokkut ci fenkat yi, bokkut ci fenkat yi. Waaw. Asamaak nag koo xam ne xam na dëgg far. Xam nga ñun dangaa xam dëgg goo xam ne boo ko waxee ci diggante yi benn diggante du yàqu, soxlawul sax yow ngay wax lu amut, waaye am nga yoo xam yoo xamante ne boo ko waxee ci diggante yi, diggante yi du yàqu faf. Kon kooku gën a amoon occasion wu mën a def loolu. Rawatina nag bi nga xamante ne amoo ko sax, lislaam ne la waxal lu rafet, wax lu rafet ci diggante yi sax ngir aw yiw am, ngir kenn bañ a yàqoo ak moroomam. Nee na loolu aw yiw la, loolu aw yiw la. Bu leen seetaan kenn di yàqoo ak moroomam. Li gën sax mooy nit ki am yëkkatiku, yëkkatiku mooy hauteur boo xamante ne benn détail du laxasu ci tànkam ba di ko tardel, ndax àdduna moo matut, àdduna matut, àdduna du jag, te nit mënta am ñëpp nangul ko, nit mënta am déggoo ak ñëpp, waaye ñi nga déggoolut bum la tardel ci nga indi ak noonoo ci seen diggante. Ak noonoo baaxut, lislaam da koy tere, te boroomub cër it du ko def, boroomub cër, boroomub cër du ko def, da koy moytu kemtalaayal kàttanam, boroomub cër. Aaya ja ba suñ boroom subxanahu wa taala di wax ci lu jëm ci loolu, bam ne idfax billati hiya ahsan fa isa alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Lam ca teg te tax may wax mooy wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa su azzin azim. Borom bi nee na ñi nga xamante ne dañ laa noonu, wala nga jàpp ne dañ laa def naka sudut noonu, yow boo demee ba jekku na nga def lu rafet. Waaw, bul fayeeku lu ñaaw, bul ne ku ma ko dëbbin, ku ma ko dëbbin ma rukkin la ko, déedéet. Waaye nee na loolu borom cër a ko man, borom cër. Yow xanaa bëgg ngaa bokk ci borom cër yi, li la naqari nga man koo faj, nga jëlale ko. Ndax léeg-léeg nit di la tooñ te dalaa xamut, léeg-léeg nit di la tooñ te dalaa xamut. Waaw, sëñ Abdul Ahad ne woon na xam nit seen ko doyu ci, xam nit seen ko doyu ci. Am na koo jàpp ne dafa soxor lool, ndax xëy na noppeem gi yàlla xam ne soxorut, soxorut. Boo moytuwul sax dalaa wekk ba mënu laa wax, bëggu laa wax benn baat bu lay déranger, mu far mel ne ku jàpp njàmburam nga jàpp ne dalaa sëfoowut. Ndax daa am koo xam ne moom day bëgg ñëpp di ko kopp koppal, ku noppi ne cell mu jàpp ne kii da koo xeeb. Loolu gënut, loolu gënut. Bu ko defee njort yooyu nit day xeex ak moom ba njort yooyu dañ. Waaye daal ki nga xam ne day defaree ab diggante, ki yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku fenut.
Am na beneen déggin boo xam ne it léeg-léeg mu am ci ay wax lu mel ne li ñuy wax tawriya, maanaam nit ki jublu ci ab baat wax wax joo xamante ne ki koy dégg day jàpp ne kii waxul dëgg te fekk lim ci wax dëgg la. Maanaam tey ñu ne la noo tudd ci misaal, wala yow la kan, nga ne man la Abdallah, ñu ne la yow koy tuddoo Abdallah nag, te fekk yow li nga bëgg a wax mooy Abdallah tuddoo ko, waaye Abdallah mooy jaamub yàlla. Dangaa bëgg a wax ne jaamub yàlla nga, te peut-être bëggoo koo wax saw tur, waaye nag noonu nga ko laxase ci wax ji. Loolu ba léegi kenn du ko jàppe fen. Wa in kaana kaadiban fi zahiri lafz, waaye bu fekkente ne ci kaw baat bi sax ku koy dégg day jàpp ne li muy wax aw fen la, waaye déggin wa ca ka cay wax jubluwu ci fen, bu boobaa loolu kenn du ko jàppe aw fen. Moo tax bu nit ki def tawriya boobu ci loo xam ne lu xaraam la wala loo xamante ne nii luy dàq la, waaye ngiruk sàmm ak moytandiku ak bëgg a mucc mën naa yóbbu nit ci mu defe noonu. Loolu lu baree bari la. Moo tax buñ ci ñëwaatee danañ ko gën a xool, danañ gën a gis ne bunt bu yaatoo yaatu la. Kon fen a ngi noonu nekk safaanub li nga xam ne mooy dëggu. Dëggu mooy jikko ju baax ji, mooy jikko ji nga xam ne mooy jikkoy tànneef ji, mooy jikko ji nga xamante ne mooy jikkoy sang ji. Waaw, mooy jikko ji nga xam ne moo wér. Suñ boroom sax ba mu ñuy nattu nee na bala maa bàyyi danaa xam ci yéen ñen ñooy ñu dëggu ñi ak ñen ñooy fenkat yi. Waaw, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatana alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Yàlla nee na bala maa bàyyi danaa woon penc mépp bañ xam ñi nga xam ne dëgg lañ, dëggu lañ, wax liñ ne dañ maa gëm, ak ñi nga xam ne dañuy sóob. Waaw, yàlla nee na danaa leeral sóob maan yi, danaa leeral sóob maan yi. Léeg-léeg bu nattu yi baree rek ñu commencé ñeme nañoo rey te yàlla du tax, ñeme nañoo takk ay cëwri te yàlla du tax, ñeme nañoo génnee ay sacrifice yu teguwut ci yoon. Kuñ mere mën nañ laa jëw te fekk bañ kontaanee ci yow dañ la doon tagg. Yàlla nee na bala maa bàyyi dinaa feeñal gaa yi. Ku xool ni penc mi di doxee da ngay gis ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi dëkk di feeñal nit ñi ci biir nit ñi, moom mi nga xamante ne moom dong moo xam kumpa, waaye ku mën a suturaale la. Yàlla nañu boole suturaal. Waaw, yàlla nañu boole suturaal. Léeg-léeg mu muur nit mbalaan mu jot ba duñ gis benn sikk ci moom, waaye fekk yaramam wi ay liggéey la feese. Waaw, du ñàkk sikk de, sikk yu fees dell la yor, waaye suturas borom bi subxanahu wa taala la sëmbërtal ci kawam. Waaw, yàlla nañu ko boole defal. Jikko yaa ngi noonu, jooju jikko la joo xam ne jikko ju baax la te mooy jikkoy dëggu. Safaanub dëggu mooy jikko ji nga xamante ne mooy jikkoy wax lu du dëgg te mooy jikkoy fen. Maa ngi jéglu bu baax nag, baamu naa baat boobu ay yooni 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 yoon ba sër yi ñu ko waroon a wodde sax mujj na ab sër desatu ca, waaye bind baa ci àgg te léeg-léeg mu toll noonu. Xanaa ñu wax kon la Seex Sidaaji Malik lañ ne loolu la daan wax bu daan firi ba agsi foofu, wax baat boo xamante ne baat ba day rafle, mu ne kon ñu wax ko te laal dóom, mooy ñu wax ko te baalu leen. Yal nañ yàlla fayal ñu ko, fayal ñu suñ mag ñëpp. Xalifaam bi fi nekk di Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom itam di boroomub cër ak kuy jàngale ci penc mi. Day jàngale oyof, day jàngale oyof. Lim ci jàngale ci jamono ji ñu toll lu bari la, lu bari la. Barki démb bi mu ñëwee ca levée de corps ba te takku masque ba xàmme wuñ ko, yàlla xam na ne loolu boroom xel muy xalaat li nga ci mën a jànge aka bari, aka bari. Waaw, am na ci yooyu mënees na koo saraa ci penc mi, am ci yoo xam ne des koy junj rek, des koy junj rek. Nga xam ne kon biñ ma xàmmee lañ la jël fonk la ca kaw, biñ la xàmmee wul nag yaa ngi ñëpp a yem. Allahu akbar. Biñ la xàmmee ci lañ lay jël teg la ca kaw, buñ la xàmmee wul yaa ngi ñëpp a yem. Waaw, waa léegi lan la ñuy xàmmee nit ki? Li nga xam ne njàmbaaru boppam moo tax ñu xàmmee ko ko, maanaam moom moo góorgóorlu ci jaamu yàlla, moo góorgóorlu ci def yitte boroomam, digganteem ak boroomam, moo def yitte ci nangam, loolu lañ ko xàmmee. Wala ndax nit ki dañ koy xàmmee ndax mooy diw, diwa ko jur. Pourtant ñi taxaw ñëpp de, kenn ku nekk fa nga juddoo defoo benn demande pour juddoo fa, waaye borom bi subxanahu wa taala moo séddalee noonu àdduna, waaye nag moo yëkkati daraja yi ba noppi te tolloolewu ko. Loolu coobaree borom bi subxanahu wa taala la. Def leen ñoom ci suñ biir ñu am ay wàccuwaay yoo xamante ne nii njàmbaaruk seeni wayjur moo leen ko may. Waaye ànd ak loolu yëpp moom léeg-léeg mu jël daraja jooju ak fi ko nit ñi teg, ñëw ba tolloog ñun, wax ak ñun loo xam ne bu ko waxee ba noppi ñu dégg ko. Waaw, bu ko waxee ba noppi ñu dégg ko. Xam ne léeg-léeg mu toog ci suuf, bokk ak ñëpp toog ci suuf. Waaw, bokk ak ñëpp toog ci suuf, yëkkati kàddu goo xamante ne nii da koy wax mu jege ñu lool, Waaye da ngay xam ne dëggu ak néew ay calcul doo nga tax mu mën koo wax, parce que ku bari ay calcul di logg-loggal day mujj yàgg li nga bëgg a wax lépp doo ko mën a wax, te jamono àgg na foofu. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na ko Yàlla yokk sàmm te kattanal ko ba mu àggale ndono li nga xamante ne moom la yenu fa mu ko bëgg a àggale. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Oyof jikko ju am solo la. Jikko ji nga xam ne moom la ñuy toftal ci jikko ji ñu doon waxtaane léegi, muy dëggu akub safaanam, mooy jikko ji nga xam ne mooy jikkoy muñ. Muñ, allahu akbar. Muñ jikko ju rëy la joo xamante ne danañ ci indi ay waxtaan yu tegaloo yoo xamante ne yépp day waxtaane wàllu muñ, ndax fa muy yóbbu aji muñ jaa tax, fa muy yóbbu aji muñ jaa tax. Muñal, léeg-léeg nga dégg ñu wax ko, maa ngi muñ, léeg-léeg nga dégg ñu wax ko, waaye muñ ngànnaay la, muñ barke la, danaa ci ñëw. Nga xam ne muñ dëgg-dëgg mooy ak texe, waaye nag dafa bokk ci loo xam ne bu amee rek nga xam ne bu ko nit ki amee deseetu dara, mooy Yàlla nee na ñim àndal mooy way muñ yi. Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi. Waaw, ñi nga xam ne ñooy muñkat yi, Yàlla nee na danaa leen fay, danaa leen fay. Maanaam ku dara dal lu metti mu toog di ko muñ te Yàlla tax, kuñ tooñ nga mën a fay yu baale te Yàlla tax, ku gis loo xamante ne dafa neex ci bakkan, neex ci ruu, waaye da du topp Yàlla, nga muñ ba duggoo ca, Yàlla nee na danaa la fay. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Yàlla nee na danaa fay ba mat, ba mat sëkk ñi nga xam ne ñooy muñkat yi seenu pay ci loo xam ne du ànd ak benn réglé. Allahu akbar. Daan nañu nag na ngeen dimbandikoo julli, na ngeen dimbandikoo ñaan, na ngeen dimbandikoo muñ. Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi. Waaw, dimbandikoo leen muñ ak ñaan. Nee na nañu dimbandikoo muñ, nañu dimbandikoo ñaan. Asalaatu foofu mën naa tekki ñaan. Yàlla nee nañu dimbandikoo muñ. Jamono jii ni mu mettee ak ni mu xate, nga am loo daan am amatoo lu ñu toll rik, waaye dimbandikool muñ te yëkkati say loxo di ñaan borom bi mu teggil la ko. Ki tawat ak lu tawat ja metti metti ak jafe-jafe yu mën a am, na dimbandikoo muñ te dimbandikoo ñaan. Istainu bis sabri wassalaati inna Allaha maa sabirin, wastainu bis sabri wassalaati inna Allaha maa sabirin. Borom bi nee na dimbandikoo leen muñ ak ñaan, ndax Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Kon kuy muñ wéetoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom nee na su ma nattoo sama jaam bi, sama jaam bi nga xam ne dama koo bëgg man Yàlla, ma nattu ko mu muñ ko, ëllëg yowmal xiyaam ma may ko aljanna, maanaam ma may ko lu sedd ab xolam, lu sedd ab xolam. Ndax nattu yi noonu lay wàcce, noonu la balaa yi di wàcce ci jaam bi nga xam ne dafa gëm. Léeg-léeg mu wàcc ci yaramam, wala mu wàcc ci alalam, wala mu wàcc ci njabootam ay soxnaam, wala mu wàcc ci ay doomam. Bu ko defee day muñ. Muñ gi muy muñ ci la ko suñ borom subxanahu wa taala di sippil ay bakkaaram, ci la koy raxasale ay ñaawteefam, waaye ci la koy defale ak pay, ci la koy joxe payu ëllëg yowmal xiyaam, pay goo xam ne moom la gërëm. Ndax lii dal jullit bi ci yu metti di ko dal ci ay jafe-jafe ak i xat-xat ak i lor ak i njàqare, li ci ëpp buy dal ki nga xam ne dafa gëm, borom bi subxanahu wa taala moo koy jéggal ay bàkkaaram, mooy tax yooyu di ko dal, maanaam yooyu daa ñëw di ko fóot, moom la ñuy doon wax am fóot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imam Buxaari indi na ko, Muslim indi ko, nee na maa yusibu muslim min nasibin, min nasabin wala wasabin wala hammin wala xasnin wala azza wala xamma xatta shawka yushakkaaha illa kafara allahu biha min xataayaahu. Nee na amul luy dal ab jullit ci jafe-jafe àdduna yi wala njàqare yi wala tiitaange yi wala lor yi, ba ci dégg goo xam ne sax da koo jam, doon dox sax ak dégg jam ko. Nee na lu dul ne borom bi subxanahu wa taala dana ko ci baale ay bakkaar yi nga xamante ne moom la am, tooñaange yi nga xam ne moom la tooñ boromam subxanahu wa taala. Kon muñ lu ama am solo la, waaye nit ki li koy dal te doon lu ko metti day doon ku gëmub dogal, day gëm ne dogal am na. Borom bi subxanahu wa taala ni na nga bégal ñi nga xam ne dañuy muñ, ñi nga xam ne lu metti fu mu dale ci seen kaw, musibatul mawti, mettitu dee, musiba jafe-jafe àdduna, la ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, léeg-léeg bu dëj amee nag nga dégg nga xam ne rek ndeysaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, façon bu ne da nga ko dégg rek, ndax yëf yi moom taxul ñu sérieux ci lool. Waaye nag yeneen yi kenn du ci def ay faute, mi ngi noonu, xanaa ñu baal leen. Waaye ku ko mënta wax rek buñ la interviewé nga ne ah li dale de metti na, Waaye ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Mu noppale bay bëgg a dee, doo ci am benn complexe toppandoo, ndax ñun dañuy jékki-jékki rek jël yëf. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ne ku ñu wax lu metti nga dégg ko, wala nga tiit, wala yu demee noonu, wala lu metti dal ci sa kaw, na nga wax loolu. Borom bi ne na nga bigal way muñ yi. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne bu lu metti dalee ci seen kaw, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla nee na gaa yooyu ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Yàlla nañ ci Yàlla boole, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy muñ lu neex, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy muñ lu naqari. Bu ñu Yàlla dimbalee ñu dund ba suba, Yàlla nañ dund ba suba te weesu ko. Daañu ñëwaat ci wàllu muñ di waxtaan woowu nga xam ne moom la ñu door thème boobu, war koo wéyal ay bis gi yëpp incha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, Yàlla nañu Yàlla boole taxawu, Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar wi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, defal ñu suturas àdduna ak suturas àllaaxira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihaaya li kamalika wa adada kamalihi. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.